Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki As-Samadiyya ci télé bi ak site internet bi ak Facebook bi ak groupe WhatsApp yi ak mboolem xarala yu bees yépp rek yi ci aju ci As-Samadiyya. Seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Abdou Samad Mbakke moom Cheikh Chouaïbou moom Cheikhul Khadim, maa ngi leen di nuyu te di leen balu àq ci bésu kori gi, àq ju ma yëg ak ju ma yëgut, ju ma xam ak ju ma xamut, te dina xam ne topp ma kenn àq. Di leen ci ndokkeel bu baax a baax, di leen ñaanal it Yàlla defal nu jàmm, jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Di leen ñaanal it xéewal gu baree bari gu ànd ko wér ak mucc, ba kenn ku ne la mu yéenee liggéey ci lislaam ak ci yoon wi mu amee ko ni mu ko bëggee. Te sëñ bi gàttandu nu, tawfeexal nu, liggéey loonu, boobaa liggéeyal ko day daal di yomb, te buñ ko liggéeyalee tase ca ngërëmam. Kon nag Yàlla noonu liggéeyloo te nangu liggéey bi, te liggéey bi yomb. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina ñi ciy participer ci waxtaan yi ak laaj yi ak tontu yi ak émission diine yi ak émission yi jëm ci kilifa yi diine yi nga xam dañoo aju ci yoon bi, ñi ci ay seex ak ñi ci njabootuk sëñ bi, ñëpp rek ñi ciy waxtaan ñi ngi leen di sant. Kenn ku ne bàyyi lenn ngir dimbali nu xettali jullit yi ak gindi leen ak yee leen, te xam ne ittee xam na lool, waaye ku ne rek day bàyyi dara ñëw ci groupe bi, ñëw ci télé bi, ñëw ci site internet bi, ngir liggéeyal Serigne Touba ci jottali am njàngaleem ak laabireem. Loolu nag defalu leen ma ko, Serigne Touba ngeen koy defal, seen bopp ngeen koy defal. Waaye ndegam yi fi dafa jaar sama loxo nag, sant leen war na ma te jottali cantuk As-Samadiyya gépp. Di leen bëggee waxtu wu ne, di ànd ak yéen ci lépp, di leen ñaanal nag tawfeex ak mucc, déwénati, kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.